Aminata Touré di nit koo xamante ni ku fidèle ci président de la République la. Man li may wax, je parle en connaissance de cause. En 2012 recevoir naa ko Thilmakha, man ak suma frère, je le salue au passage, Tabaski Fall, président de la République Macky Sall ak soxna Aminata Touré. Moom mu nekkoon koo xamante ni teel naa xam ne daa war a jariñ réewam. Moo tax mu demoon takk séram wuti. Bi mu amee xam-xamam, ñëw bokk kook Sénégal. Bokk gi mu ko bokk ak Sénégal nag moo tax ñëpp war a am respect ci moom, ndax institution bi nga xamante ni moom la yor. Ñaareel ba muy jigéen gi nga xamante ni mën naa taxaw yëkkati loxoom ne lim am ci jigéen, moom dong moo ko fi am ak beneen jigéen, ndax premier ministre bu jigéen, Mame Madior Boye moo ko njëkk a doon, moom moo ko ñaareel, te homme de confiance président de la République moo tax mu dénk ko. Ba mu ko dénkee tamit, mu def ci liggéey bu am solo, liggéey boo xamante ni ñëpp a ko saluer. Ba Yàlla dogalee mu wàcc ko tamit, mu toog jàpp fidélité am, jàpp ngoram, nekk ci wetu président de la République, donte ndomb ak tànk ga tekki na ko, mu nekk di liggéey ak président de la République ba tey jii nga xam ne élection yii passé en 2012 moom la defoon directrice su campagne, mu ñu gagné élection ya largement. Élection yii passé ñu génn récemment en 2019, keroog ba muy def déclaration, kenn ñemewut a def déclaration ci wax victoire bu président de la République am. Kon kookee nag, képp ku bëgg a jaxase xelu Sénégalais yi di wax ne Aminata Touré day bëgg a nekk di suufu président de la République, xamoo Aminata Touré, xamoo président de la République, parce que président de la République dañ nag réer, te nguur Yàlla moo koy dénkaane, moo koy jox ku ko neex. Kum ko jox ku nekk tamit ñu sante ko Yàlla. Waaye Aminata Touré moom, ñun dañ ko war a delloo njukkal, nous les Sénégalais ak Sénégalaises yëpp delloo ko njukkal, ndax ba mu nekkee ministre de la Justice, lam fa def gis nañ ko. Bi mu nekkee premier ministre, parcours am zéro faute, nekk ci wetu président de la République, fidèle, ànd ak moom di liggéey ak moom. Kon Baara Ndiaye, sama frère, ñoo bokk dëkk Kajoor, ma di la xamal ne la boo dee attaqué ti deel attaqué koo xamante ni boo ko attaqué ñépp xam ne war nga koo attaqué. Ndax nit boo dee góor, nga gis jigéen goo xam ne day góorgóorlu takk séram, mu góor baax na, jigéen baax na, mu def lu rëy loo xamante ni fu mu lime góor ñi lim ko fa, ndax courage am ak fidélité am auprès du président de la République. Yaakaar naa kenn wërta nekk ci sa ginnaaw di la wax loo wax boo xamante ni waxuwut, ndax góor nga te li ñëpp bëgg nga war a bëgg. Moo tax ñu war a sargal Aminata Touré, surtout ci 8 mars bi nga xam ne moom lañ jagleel jigéen ñi. Ñu génn ci bërki Dembo Ndiaye, ñu ko ci sargal, di ko ci sali au passage, di ko wax soxna Aminata Touré du courage. Nag am na loo xamante ni geenu golo gudd na, waaye loo ci laal bërëm yow ko. Am na loo xamante ni dafa am fu mu ñu féete. Fi mu ñu féete nag du dañ koo gis wala mu jox ñu audience wala dara. Aminata Touré man xam naa ko, ndax ñëw na Thilmakha, waaye moom xamuma. Tey buñ ko doon wërloo Abdou Khadir du ko xam. Kon lu ma ci wax rek Yàlla moo tax. Kon ma bëgg ñenn ñi nga xam ne ay kilifa la ñu jox ko respect, ndax Aminata Touré yaayi jàmbur la, Aminata Touré tantay jàmbur la, Aminata Touré bàjjani jàmbur la, te kilifa la ci réew mi. Kon du n'importe qui mooy ñëw rek di ko attaqué. Kon nag affaire yi na dakk bis ni ki tey, te xamante nii moom nit la koo xam ne as gor la, gor soo xamante nii ku ko teral tëral ko, te président teral na ko, te as gor ku ko teral tëral ko, ku ko toroxal toxal ko, te président teral na ko, day tëdd ci kanamam, ànd ak moom di liggéey ba Yàlla def li gën. Lépp lu ko président sant mi ngi ci guddeeg bëccëg, noppalu suba ngoon. Te taux de chômage ku koy réduire, yaa ngi dimbale nit ñi, parce que président de la République li mu digoon mooy que ne chômage bi dina wàññi ko. Moom li ñu ciy liggéey di ci dox, di seet ay projet yoo xam ne mi ngi ciy dugal regroupement des femmes et genre, moom lañ koy sosal naan ko day làqatu di def nii di def nii. Ku xamul nag da ngay laaj, boo laajee ñu wax la, waaye doo dégg tell rek ne damm na.